Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internetu Lutte TV, dal leen ak jàmm si seen xibaaru lamb. Li gën a fës si xibaar yi, dañu koy njëkkee rek combat bi doxoon ci diggante Prince ak Mor Kankang. Le préparateur physique de Prince nga xamante ne tey moom moo ko doon tàggat di coach su Codé, yëkkati na ay kàddu nag jëmale ko si li nga xamante ne tey noonu la ñu waajalee seen combat bi. Waaye nag kii nag di Batika, moom tam def na benn analyse boo xamante ne bu am solo rek ci combat bi doon dox diggante Prince ak Mor Kankang. Waaye nag keneen ko xamante ne aussi wax na ci ki nga xamante ne moom moo di Prince, moom moo di Pape Ñing, bokk si staffu Lac de Guiers 2. Ginnaaw bi nga xamante ni dafa am ndam, moom Prince yëkkati woon ay kàddu ne dafa bëgg a bëri kii di Lac de Guiers 2. Moom Pape Ñing nag mu ngi xam ne que ne daal que ne Prince bu leen jëlee dina xam ne am na combat nes ki suñu yaatal. Ginnaaw bi nga xamante ne tey Prince Ndiago bi am na ndam ci kaw Mor Kankang, ki nga xamante ne moom moo di coach su Codé, nekk préparateur physique nag, nekk foofu ci Amitié Fitness, moom nag yëkkati na ay kàddu jëmale ko rek ci li nga xamante ni tey noonu la ñu waajalee combat bi, noonu la ñu waajalee li nga xamante ne moom moo di aspect sportif bi seen diggante ak Mor Kankang. Ñu dem déglu coach su Codé si micro Lamine Seck bu Lutte TV.
Musculaire musul mel nii. Bi la gën a définir muscle bi la gën a am définition musculaire que contre Modou Anta. Contre Modou Anta xaw nañu yokk masse bi tuuti parce que adversaire bi dafa dem Maroc ñëwaat indi masse. Du coup combat boobu noonu tamit peut-être si soxla woon doole. Mais bi force bi lañ gënoon liggéey, force lañ gënoon liggéey si combat bii nii. Parce que adversaire bu ñu am moo toll foofu.
Yow, ban moment nga am confiance nag ci sa athlète, ci xam ne yow préparé nga mbër bi, li nga doon soxla mi ngi la koy jox, mi ngi la koy jox, ban moment la sa xel dal ci moom?
Waaw, ba moom ba mu jógee Gambie, ñu liggéey ba moom 2 mois laa ko xool, ma xool ko xool ko ne ko booy, combat bi moom wax dëgg Yàlla du combat booy perte. Su nekkee liggéey kese mooy joxe ndam.
Liggéey.
Mor Kankang foo ko jàpp da nga koy daal, ndax boobu joxe na lépp. Joxe na lépp. Boobu moom wax dëgg Yàlla soo xoolee si salle bi, gars yi dañ koy yërëm, duñ doon xuloo. Parce que man moom su ma lay entraîné moom damay sumeeku sax, sumeeku di entraîné ak yow, dama lay wax carrément yow lañ fay avance. Man kenn jox ma, man sama bàyyi doo bàyyi. Du coup loolu dama leen di gën a booster pour ñu gën a góorgóorlu, pour ñu gën a nekk ay jàmbaar. Te booy bi tamit macha Allah.
Booy bu nangu la.
Booy bu nangu la quoi, loo ko teg da koy tegoo, dina kaas, dina metti mu tëdd kaas wax, mais après li nga bëgg dina la ko defaral.
Ci côté doole, ndax ay moromam jàpp nga ne tolloon nañ ak moom doole wala moom moo leen ëpp doole?
Ay moromam, ah, si su ma ko si cadre liggéey nag laa ko teg. Mais xaw ma benn moromam parce que liggéeyuma kenn si maanu la bokk, mais gëm naa ni Prince moom moo leen ëpp doole. Parce que discipline moo ko may loolu. Athlète bi ñun leen rek lañ soxla si moom, muy discipline. Athlète bi su ñëwee andi yar, ñun ñu indi lu nekk si ñun ñëpp ñu def ko si moom. Te booy bi tamit wax dëgg Yàlla athlète bu am discipline la, te dafa am ay référence si entraînement. Booy bi soo ko waxee mu ne la man coach Jacob, man sama référence, sama référence la si entraînement. Moom du ma gën a bëgg te comme tey booy wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ bu
Parce que bu ñuy wax ay moromam tey, ay Ada Fass ngay wax, ah, ay Diop de.
Waaw.
Ah.
Batika moo yëkkati nag ay kàddu nag. Moom Batika nga yëkkati na benn analyse boo xamante ne wala benn jàngat bu am solo boo xamante ne def na ko ci combat bi doxoon si diggante Mor Kankang ak ki nga xamante ni tey moom moo di Prince, ndax moom Batika ma nga woon ca stade ba keroog. Ñu dem déglu Batika te ñëwaat.
Waaw, dëgg la, Mor Kankang te boo dee seet tey bëri na, mais tey maanaam Prince dafa doon mbër moo xamante ni man dama yàgg bëre ak njool. Waaw, tey boo demoon mbër mu njëkkoon naqari bëre ci kii muy Abdou Diouf, ndax Mor Prince loolu da koo dimbali ndax njoolaay bi. Tey Mor Kankang boo gisee ñi ngi léewtoo ñaar, mais lii combat maanaam combat distance la. Waaw, du rapproché, maanaam kon combat distance. Gis nga ñoom ñaar, Prince day bëgg a yër, ñoom ñaar ñëpp ku ne da ngay yóot. Gis nga Mor Kankang léeg-léeg bu Prince tegee benn tànk, Mor Kankang xaw a def changement de jambe, dellu ginnaaw tuuti, mais chaque jour Prince da koo topp rek aj garde bi ci kaw. Gis nga dégg ñoom ñaar di ko, ndax Mor Kankang waxoon naa ko fi, maanaam combat de tactique dëgg la war a bëree ko. Ak waaw, cak mi ngi calculer ko, jàng ko, xool fu muy teg, mi ngi noonu. Ndax Prince moom jooru nga xam du def dara, moom day ñëw rek. Ndax
Mais Prince lu tax loxo bi, loxo gauche bi, lan moo tax ay dara, lu tax loxo gauche bi du dem? Njool boo xam ne njool.
Non, ankay day dem, maanaam Waaw, non, du dem, mais day calculer, ndax boo yëkkati woon tey Mor Kankang mën na koo dugg te mën na ko egg foo xam day sori.
Non, dafa taxaw rek di lewatoo. Mais boobu mooy freiné bi, boobu mooy bës frein.
Non, dëgg, comme nii njool dafa te am na doole tànk. Gis nga njool dafa naqari bëri, ndax bu dawoon jël ci tànk bala dara mën na koo lal wala mu bëf ko wala mu def ko dara. Ndax Mor Kankang moo waroon ne stratégie bu wóor a wóor teg am de di ko déglu, am des changement de jambe, léegi mu door ko daw génnaat xam.
Kon su ma la déggee, Mor Kankang indi benn stratégie.
Waaw, indi am na doole, am na, mais dafa juum ci bëre bi. Waaw, moom bu ma ko indi woon tey du bëri, dafa juum ci bëre bi.
Gis nga Wet, gis nga Mor Kankang mooy demee wet quoi.
waaw. Waaw, wet da tey da ko waroon a dëgg xool tànk, di ko waroon demee dagg léewtoo bi. Léewtoo moom ci di déggoo di ko xool jàng la, léeg-léeg nga cokkaas ko, changement de jambe, ñëwaat taxaw, mi ngi noonu. Mais bu taxawee ne bu ko defee natt bi day yàgg.
Waaw, ku xool ne xam ne songu lay mujjee wala dóor daw jël, mi ngi noonu. Te Prince dafa naqaree bëre, 2 mètres nangam te solu coquette, nga xam ne kii mbër moo xamante ne non dëgg la, dafa naqaree jëflante la ay mbiram.
Te solul coquette.
Waaw, dëgg la, non dafa naqaree bëre. Man sax ju damaa xëy ci làmb dañ naan diw, mais dafa naqaree bëre.
Gis nga, mais Mor Kankang muy dem gauche droite.
Waaw, ba tey gauche droite bi Mor Kankang dëggalu ko boppam. Ba tey dëggalu ko, waaw. Bu demee bu lu yàgg nag si la koy dëgg. Gis nga Prince chaque jour da koy jox pour mu ñëw. Waaw, boo gisee combat bi xaw a yàgg sa Prince léeg-léeg mu gëdd suul benn bu yóbbu tànk Mor Kankang delluwaat benn pied ci ginnaaw. Bi par après moo ko gis nga ñi ngi léewtoo ñoom ñaar ñëpp, gis nga dañuy léewtoo. Waaw, Prince dafa naqaree jëflanteel. Mor Kankang moom it jàmbaar la, gaynde la, waaw.
Cey Prince, xool ko ba léegi. Arbitre gis nga dina waat ni ci biir géew bi pour ñu ñëw taxaw ci géew bi bëri nag.
Waaw, état bi nu mu mel daf maa neex, te bu doon yenn mbër yoo xam dañuy gis dañuy naan ay doom yëpp ñëw funki taxaw kër mi ngi noonu. Waaw, Prince gis nga état bu mu naturel la yor.
Muscle.
Waaw, muscle naturel la yor. Nii lu ko continuer, bu ko kenn dugal ci ay pot ak ay sàmb. Waaw, nii da koy entraîner.
Bu ko kenn dugal ci
ay pot ak ay protéines, ay bu ko dugal yooyu day yàq forme ni dootoo mën a dóor, dootoo mën a defar dara. Gis nga nii boo xoolee da nga gis lépp, da nga gis dagg yi, da nga xam ne kii naturel la.
Naturel la def de.
Naturel la.
Même Mor Kankang tamit naturel la def.
Mor Kankang naturel.
Yaram bu dagg, macha Allah.
Waaw, mais ba tey bokkul Prince. Gis nga boo xoolee kanam gi rek nu mu see nga xam ne jëlul dara. Waaw, mi ngi noonu. Gis nga fii Mor Kankang fii la ko gëddee, xam naa daa bëgg Prince nag dafa yeewu.
Accéléré.
Chaque jour mi ngi aj garde bi ci kaw.
Waaw, garde bi Wala mu tax mu aj garde bi.
chaque jour garde bi wàccul man tax. Waaw, non, day aj garde pour day xam ne Mor Kankang am na xëcc boo xam day ñëw rek bombarde dóor la. Moo tax Gisoo fi ngi noonu.
waaw, noonu la defoon Diop dóore.
Moom Prince nag, ginnaaw bi mu daanee Mor Kankang rek, dafa yëkkati woon ay kaddu rek nag, kaddu dankaafu nag, jëmale ko si Lac de Guiers 2, di wone daal ab bëgg-bëggam pour ñu bëre ñoom ñaar. Kii àddu ci mbir bi nag mooy Pape Ñing. Pape Ñing nag bokk ci staffu Lac de Guiers 2. Moom nag jàpp na ne Prince heure bu jëlee Lac de Guiers 2 dina xam ne am na combat. Ñu dem déglu Pape Ñing.
Lac de Guiers ñoo Pikine de dañoo bëgg, dañoo xamul, moom Prince dafa xamul, na laaj ay magam.
La ilaha illallah.
Na laaj Eumeu Sène, laaj Boy Niang, laaj ñeneen ak ñeneen. Pikine moom suñu seize lañ fa teg.
Nga ne?
Pikine suñu seize lañ fa teg.
Pape Gningue, ngeen combat bi seen seize ngeen fa teg Pikine.
Pikine suñu seize lañ fa teg.
Mais booy bi daan Mor Waaw, ñëwal.
Xale bu fa mësaan dik ñu koy coow.
Waaw.
Ah, su egsee Lac de Guiers freiné la.
Dëgg la, mais ndax Prince bi nga gis, ndax Prince mii nga gis mën nañ ko freiner, Prince bi ma gis?
Ku dul Prince, ah, Lac de Guiers mën na ko freiné. Boy Niang ba mu si tollee moo gënoon a tàng Prince suuf, dañ ko vidé. Bëri loo ko ba mu sonn, ñu daan ko, stade bi fees tell.
La ilaha illallah.
Eumeu Sène ba mu si nee këng, ah, ñu ubbi, ñu duggee si corona bi, ubbi stade bi, Lac de Guiers njëkk faa bëre moom, da koo duma ba kanam gépp toj, mu la ko mu ñibbi. Kooku mooy jotoo di waalo.
Mais tey jii démb victoire Prince bi gis ngeen ko, biñ déggee, biñ génnee ci Prince bi, dégg ngeen ñëpp Lac de Guiers numéro 2 Prince, Lac de Guiers numéro 2 Prince. En tant que agent bi gën a jege Lac de Guiers numéro 2, bi ngeen ko déggee yéen, nan la mel ci yéen?
Non, Prince liggéey na, dal na ko ndam li ci di encouragé moo Kankang, liggéey na, wax dëgg Yàlla, egsi na, egsi na. Mais nag Lac de Guiers du ñeexum ñebem kenn de.
Mais Lac de Guiers de bi mu déggee xale yëpp mu xëy journal yi yeeg TikTok beeg ñëpp taf ko, en tant que yéen waa Waalo, yéen bi ngeen déggee loolu, nan ngeen réagir yéen?
Lu ñu réagir mooy di dellu promoteur bi.
Fi may wax ak yéen, yéen waa Kaaw Lac de Guiers, yéen a ngi déglu promoteur yi nii nii nii.
Man Pape Gningue.
Waaw.
Kenn gënu ma sës ci Lac de Guiers.
Déedéet.
Man promoteur bu ma seet ci tey si guddi, ma jël avance am. Du ma ko daan ko. Te ay mbokkam la. Barki Seydina Muhammad, maa la wax loolu.
Laa ilaha illallah. Ma Pape Gningue, bu Lac de Guiers numéro 2 nga ne bu la promoteur si tey ci guddi nga ne.
Buñ ma seetsee léegi, ma fanaanoo avance bi, duma ko daan ko bu soobee Yàlla, ay mbokkam la nga ko yóbbuwaat ko Pikine. Pikine xam nañ ñu.
Pape Gningue, Prince laa wax, Prince bu Pikine, xale bi mujjee juddu mel nii mu mel ci làmb.
Prince dañ koo xam de, man dama koo xam bu baax.
Kon dugg ngeen fa.
Ginnaaw bi mu ñàkkee rek si digganteem ak Prince, moom Mor Kankang nag yëkkati na ay kàddu nag jëmale ko ci boobule combat. Moom nag dafa jàpp ne wala dafa gëmoon ne amoon yaqin que ne combat bi moom bu arbitre sifflé rek day am ndaw ci kaw, day am ndam ci kaw ki nga xamante ne moom moo di Prince. Waaye nag nee na ginnaaw bu Yàlla ñëwee ak ndogalam nag, moom Mor Kankang yëkkati na daal ay kàddu soññe, ay waaye ay kàddu félicitation vraiment jëmale ko ci ki nga xamante ne tey moom moo di Mor Kang, moom moo di Prince. Ñu dem déglu ko Mor Kankang te ñëwaat.
Ñi topp sama ginnaaw xam ne ànduñu ak yaafus, jàmbaar la ñuy àndal, te duma leen ko taaye di wax.
Am naa lu ma jël. Leneen li ci topp dama ko bëgg a jël. Leneen li ci topp dama ko bëgg a jël.
Trophée bi léegi.
Moo ngeeg man.
Ma yaakaar ne trophée bi da nga ko jox Prince.
Bu nangu woon sax ma jox ko ko. Loolu amul problème. Bu nangu woon sax ma jox ko ko. Loolu amul problème.
Lay dëgg. Léegi ñu ñëw ci combat bi. Da nga ñëw esaat, ñu bari dañoo jàppoon ne Prince moo ëpp mbooloo Mor Kankang, mais bëgg a dugg see gis gaa yëpp tey duñ na bawal kese ñoo lay supporté, gis tey sa côté fees dell, lan nga yëg instant boobu noonu?
Fatma, man ñaar rek laay ñaanal Yàlla, muy Jóob Ndaanaan ak Double Dof. Ñaar ñooñu dama leen fay bu baax, na leen bëri Bawol yëpp taxaw, ñaanal leen jàmm. Lu waay am bokk ak ñoom, ñoom dañoo sonn. Jóob Ndaanaan, combat bii wallaahi laa li ginal, bu jógee Yëmbal sax wala mu jógee jàmm gën, du jaar sa Pikin, day teggi ba Yaraax. Ndax ngir Yàlla, ngir lan? Ngir bëgg gi ma bëgg. Du ragal, du dara, waaye setal sa der la. Waaye nag moom na xam ne ni mu ma jàppee noonu laa ko jàppee. Double Dof ni mu ma jàppee noonu laa ko jàppee. Te nee nañu nit ki balaa nga koo xam ngeen dox ba ci kanam.
Léegi ñu ñëw ci làmb ji. Ba nga duggee gis supporters yi, macha Allah, moo dafa mel ne boobu moom da nga mel lu xabtalu ne bakkan bi laa fi bàyyi. Lan moo tax loolu?
Waaw, bi ma duggee gis supporters yi, dama ne tey jii moom nu mu mën di demee, bakkan rek moo fiy des. Yàlla rek moo des. Ma ne affaire yi tey nu mu mën di demee, sama bakkan fi lay des. Dinaa wane sama njàmbaar, yana wane sama fulla, wane sama liggéeyam ndey. Fatma, làmb dafa metti, waaye nag dañu santaat Yàlla. Sant naa kilifa yi ma doon ñaanal yëpp, sant naa kilifa yi ma.
Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo Lutte TV rek, saa su ne mbégte ak bànneex la ñuy am di ànd ak yéen ci ay programme Lutte TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen di jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.